Jéggi.
Bu ànd ak moom it ànd ak tappalekat. Barke Alxuraan.
Jéggi ginnaaw bi mu yorelee Sénégal 28 millions ci nguur Macky Sall nag la nekkoon. Ginnaaw ba bi mu paree, justice ni ko ameel nga Sénégal 28 millions. Ñuy dem ak a ñëw, dem ak a ñëw daal, ba mujj nañoo fay xaalis boobu. Bii ba mu ko fayee ba pare nag, dem na ca média ya, nee na gars yi defuñu fi dara. Alaaji Mouhamadou Diouf.
Pouvoir 10 mois nga def 34 voyages, nga am zéro accord paraphé, nga am 4500 milliards empruntés, muy un record, nga am zéro inauguration. Xanaa Lat Joor, statue Lat Joor bi nga xam ne Jóob bi bokk si te bakkan bi moom bu ñu ko xoolee rek yéemu, ñun jóobeen yi war nañu takku. Mu am au moins trois scandales, muy ONAS, muy ASER, muy port, te kenn waxu ci. Mu am li nga xamante ni hausse du taux de chômage de 0,8 %, chiffre ANSD la. Mu am li nga xamante ni clientélisme politique la, ñëpp teg ci seen bët te ñoo ko doon xeex. Mu am li nga xamante ni mën nañ ko tuddee népotisme. Ndax lan? Sunu avion bii nga xamante ni diggante Sénégal ak Mauritanie sax, avion bi nga xamante ni dañu doon wax président Macky Sall waru ko am, moom la ñuy dugg. Wala diggante Sénégal ak Guinée-Bissau, avion bi ñu waxoon bu ci kenn dugg, moom la ñuy dugg. Ñu décrédibiliser toutes les institutions de notre pays. Les investisseurs daw. Ana FMI, ana Banque mondiale? Ah, def nañ nag lu état benn musul def ci 10 mois, Mohamed. Lii laa gis man ci seen.
Mi ngi noonu Assane Jéggi, ginnaaw bi daal lu demee ba fay xaalis boobu, après commencé na ca média ya, lim nañu ay yooyu lim daal, nee na gars yi defuñu fi dara, waaye nag fay na moom.
Waaw, am na solo son bu Jéggi Jóob. Man moom su ma doon mooma du ma def sortie, du ma demet ci ay télé, damay concentré wu ci sama liggéey. Bu ma demee ba munta ñàkk, ma daal di def sama conférence de presse, wax ci farata, daal di bàyyi. Waaw, li nga wax ni fay na nag ak garantie bokkul, dafa garantie.
Luy garantie? Luy garantie?
Comme ça tey jii ñu gis ni fii kat ki fi doon liggéey, gis nañ ni benn 10 millions bu fa dugg. Te 10 millions bi mu duggee dafa génn te ñi fi doon liggéey. Ñu jàpp ko, daane ko dugal ci kaso bi, ni ko nag dañuy wër 10 millions yi. Mu daal di ni ba kon mën na maa yëkkati 10 millions jox leen, ngeen continuer seen wër. Bu fekkee ni dem nañ ba gis ni 10 millions yi kat génn na, waaye fa mu dem jaadu na, ñu delloo ko 10 millions am, ni ko jërëjëf. Buñ gisee ne nag affaire yi kat ndekete 10 millions yi fi mu jaar jaaduwut, ëpp na sax 10 millions, dañ koy woo mu ñëw, ñu ne ko 10 millions yi kat fi mu jaar jaaduwul, ëpp na ko sax, léegi da ngay fay nangam. Bu fekkee ne nag 10 millions yi fa mu jaar jaaduwul, encaissé nañ 10 millions yi, xool nañ ko, nee nañ ko 10 millions yi kat fa mu jaar jaaduwul, téye nañ ko, remboursé nga ko, waaye dañ lay corriger.
Waaw.
Loolu mën naa nekk. Fi mu ne nii mën nañoo enquête ba pare ne ko ay la yéwén fay nga, mais dañ lay corriger.
Mais garantie lu muy tekk?
Garantie mooy boo garantie ñu bàyyi la nga ñibbi, ñu continuer seenum enquête.
Maanaam garantie Waaw, d'accord, garantie kay mooy fay.
ne dossier mi ngi dox. Non, garantie ak fay
Non, mais ñi ko jàpp, Assane, ñi koy laaj, néew ñu ko li ñu jàpp gisuñu ko de, dañu ni ko lii mi ngi fii te moom la ñu gis ni moom moo ko war a fay. Maanaam ci moom.
Waaw.
Kon kay gars yi wër nañ ba pare gis maanaam nekkul loo xam ne dafa ëlëm gars yi.
Mais gars yi ñu ngi wër ba léegi Moom dossier am ba léegi gars yaa ngi ci.
Waaw, li mais jëmmi fay gi. Xam nga yow yaa ni Assane, loolu du garanti, fay la nag.
dafa garanti, maanaam dafa joxe pour ñu bàyyi Non, xalal tey jii bu ko joxewutoon dañ koy bàyyi si kaso bi, continuer seen liggéey.
Waaw, mooy koy dafa fay.
Mais dafa garanti.
Yow yaa ko tuddee garanti.
Non, bu fayoon ne day nekk si jàmm maam.
Ah, nekkul ci jàmm nii.
Setul de. Setul de.
Ah, man kon xamatuma garanti.
Ba léegi nii sax moom mën naa dem si kaso bi.
Mais loolu fay la.
Dama déggoon bu fayoon, xam nga tey jii bu fayee enquête am bu paree. Buñ enquêté pare mën nañ ko woon ne ko jéegi li nga garanté woon de xool nañ ni méngoo naag li fi jóge. Léegi nag dossier bi la ñuy ñëw àtte ko, daal di àtte ni ay la yéwén kii ko jëloon na nangam, mais lim ñu joxoon garanté tolloo na, fay na. Kon léegi comme que fay na nag, bu leen neexee ñu ne ko daan nañ la weer woo du tëdd, wala daan nañ la nangam, wala daan nañ la nangam, alamaan nañ la nangam, mais àttee guñ ko de.
Waaw, man Waaw, man d'accord naa ak yow ba tey, mais dama ni jëmmi xaalis bu ñu la laaj nga ni yoroo, say naataa nga cotiser jox la nga dem yóbbu.
dossier mi ngi dox de, ñu ngi koy enquête.
Loolu bu dul fay lan la?
Loolu du fay, garanti laa wax. Xam nga tey jii bu fay bu dossier bi taxawoon, bu fekkoon ñu ngi koy àtte, dossier bi taxaw, ñu ne ko da ngay fay nangam, bu boobaa mën naa yëkkati fay. Mais gii dañ koo tëj ci kaso bi, continuer seen liggéey, mu ni leen ngeen bàyyi ma mën a dem seen kër de, mën na maa yëkkati nangam teg ci taabal ji pour ngeen bàyyi ma dem sama kër.
Waaw, loolu lan la?
Garanti. Fi mu nekk nii mën naa am li ñu koy toppee dara amu ci, dañ koy delloo xaalisam.
D'accord.
Xaalisam bee mu joxe mën na see jotaat.
D'accord.
Waaye xaalis bee mu jotee mën na koo ñàkk ba pare ñu dugal ko ci kaso bi.
D'accord. Nee na gars yi defuñu fi dara. Lim na fi daal, nee na xaw ma lan zéro kii projet tukki bu bari nangam ak sangam.
Waaw, xam nga mu ni zéro zéro kii ak trois scandale nangam nangam. Scandale moom wax dëgg Yàlla mën nañ ni gisaguñu ñu ni scandale bii kat yóbbu nañ ko ci yoon, confirmé nañu ko budut bosam.
Budul bosam.
Ah.
Wax na dëgg.
Dëgg bii moom dóor nga moom, bii moom saa
Léeg-léeg mu dóor, léeg-léeg mu dóor coup bu dal.
Scandale bi ñu gis daal mooy ki ñu tëj mu garanti. Ki ñu tëj mu fay daal lañ gis scandale.
Loolu Uppercut la.
Waaw, bii Waaw, coup irrégulier la.
Assane da ko dóor. Dóor na ko coup.
Non, coup irrégulier la. Non, Assane, bii moom coup irrégulier bii tayu ko. Non, bii moom tayu ko.
Sànq nga ko de. Wax nga dëgg de.
Scandale gisuñu benn budul bos.
Bosam de lañu fi gis. Assane sérieux wut.
Ay ca demal wala ma yemale ko foofu.
Ñu ngi koy ñaanal jàmm, joxel hélas.
Doy na kay, foofu kay loo ci teg doy na. Njóogu.
Oui.
Jéggi de maa ngi koy wax léegi bi may sàppote, ma ni de wax dëgg Yàlla gars yi même bu lim nii yépp bu ko limoon nii defuñu ko fi. Waaye daal gars yi fexe nañ daal ba indilaat Sénégal ay millions yu ñëwoon daal ci loxoom la nekk. Loolu moom fexe na ba gars yi def ko.
Waaw, xam nga jéegi dafa ñëw ne day def bilan 10 mois yi. Mais balaa ngay def bilan 10 mois, dafa war a fekk nga xam li xew.
Li xew.
Waaw, mais dafa mel ni ku desee xam li xew la. Sa mi ngi noonu di tudd scandalu ASER bi, defe naa ni boobu moom féete na bitti.
Waay.
Ña doon dal ci kaw Jean Michel, defe naa ni chroniqueur ya la ñuy laaj ba tey fu ñu ne.
Waay.
Chroniqueur ya doon taxaw di wax, parce que dogal bi bi mu génneeg léegi daa mel ni chroniqueur ya ngànkoon yëf ya.
Nee nañ mëy.
Fi mu toll nii moom waxatuñ.
Waay.
Seen ñàkk a wax nag day wane ni ñi ngi nuur ci géej ak gàcce bu rëy, parce que la leen Ousmane Sonko waxoon ca ba mu nekkee ca fële ca fële ca kii muy fële Non.
Grand Grand Théâtre. Fan?
Fële la jëloon bu kii Jean Michel ko mujjee ak jam ñaajo.
Jam ñaajo. Waaw.
Loolu defe naa ni moo nekk nii. Kon loolu lenn la ci. Ñaareel bi mu wax ni président voyagé na plus de xawma quatre kii yoo xam ni dem na. Ma ne ko xanaa yëgut accord yi nga xam ne président signé woon na ko fële ca Turquie, xanaa wane woon nañ ko fi sax ñun defe naa.
Waaw, si ak Chine.
Ak demoon na Chine, xanaa yëgut loolu. Kon moom dafa mel ni
Waaw, Chine ak Turquie yëpp.
Ku ba mu jël ca millions ya ba nëga ni moo tax xamut li xew ci dëkk bi.
Waaw, xam naa ba mu fay ba man kaso
Dafa mel ni moom xamut li nga xamante ni bi dëgg dëgg mi ngi xew.
Waay.
Ah, nguur gi nag war a gut a toll ci inauguré, dafa war a toll ci liggéey. Ki daan inauguré mooy day tàmbali inauguré. Macky Sall yàgg na fee tàmbali inauguré. Boo jógee ci koo xam ne day tàmbali liggéey inauguré ko.
Waaw, kuy liggéey ci suuf doo ko mën a gis.
Ñii dañuy pare soog a inauguré. Mais ñi ngi liggéey.
Dégg na.
Kee nag da daan tàmbali moom inauguré.
Ne Lat Joor la fi inauguré te bakkan bi du seen bakkanu
Lat Joor xamut ba tey. Moo lay wane ne la xamut. Lat Joor maire ba moo ko defar, président dafa dem.
Waaw, Alaaji fàttaleet Macky Sall inauguré na fi teer bu waroon a àgg jam ñaajo te teer ba àggagul jam
Kan moo ko Waaw, Macky Sall def na fi lu ne.
Waaw.
Yaa ngi dégg, xam nga ñoom nag ci nguur gu mel noonu la ñu jógee.
Bakkan bi du suñ bakkanu
Xam nga ñoom dañoo jóge ci nguur goo xam ni.
Loolu nañ Waaw, day inauguré doog a liggéey.
Waaw, xam nga loolu mooy li ñuy mooy politique bu njëkk ba, loolu la ñuy puudaree bëtu nit ñi.
Waaye
Maanaam ñëw lekk gaawantu pour nit ñi ma wan nit ñi ne maa ngi liggéey. Dafa mel ni rek waaja xisa boobu ñuy nettali, ñu ne waa ji dafa ñëw, xale bi dafa ñëw. Ñu ne xale bi ni mu bëggee diine, day julli rek. Xale bi sëlmal ne teg ci damaa woor.
Waaw, dëgg de.
Comprendre que maanaam am na koo xam ni li muy def maanaam da ko def pour Puudar bëtu nit ñi pour nax leen.
Waay waay.
Moo tax lii nga xamante ni maa ngi gis kër kii Touba, gaa yaa ngi gas ak yooyu di loolu. Maa ngi gis benn waaye nga koy filmer di ko wane.
Non, Touba moom ñu ngi ci liggéey ba.
Ñi ngi suul, ñi ngi gas di suul. Moo tax assainissement sawaruñ ci.
Waaw, liggéey ba xam
parce que liggéey la boo xamante ni bi nekkul luy fës ca kaw. Il faut taw am rek, nit ñi xool mbedd ya, du ñu gis ndox ñu ne ah macha Allah. Waaye du nekk loo xamante ni bi looy teg sa bët la. Mais nag nguur buy liggéey di xool génération ya ca kanam, bokkut ak nguur goo xam ni élection ya ca kanam lay xool, mooy li ne Ousmane Moom la wax assemblée nationale.
Sonko wax na ko assemblée.
Pour génération ya ca kanam la ñuy xool, mais xooluñu élection yi ci kanam. Moo tax ni nguur gi di liggéeyee dana leen jaaxal. Ñoom danañ gën a continuer di jaaxle. Parce que nguur gi day fondement. Xam nga tey ji kër la ko téye, gisoo ko de, fondement baa téye kër gi. Ci lañ ne ñi ngi ci fondement bi, ñi ngi defar. Yaa ngi dégg? Du loo xamante ni bi da nga naan bërët gis ko. Waaye nag bés bu jógee ñu xam ni kër gi kër la. Waaw, ñun nag dañ doon poudre rek, ñëw di taf rek, lépp di fisiir. Dara baaxut. Dara baaxut.
Dëgg la.
Loolu nag mooy li nga xamante ni bi mooy mbir mi.
Waaye dëgg la moom.
Donc defe naa ni na jéem a gën a xam connecté wu, xam li xew ci dëkk bi balaa muy dem ci média yi.
Man moom bi mu ko déggee muy lim, dama ne ndaw si
Non, xamut li xew ci dëkk bi.
même ku honnête sax na leen nangul, bu leen di xas. Loolu politique la nga xas
Non, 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 li xasu leen de, Macky lay xas.
Macky.
Waaw, xasu. Xam nga pareen saay nga ñëw di wax dara, xam nga ku xool bulletin de santé bi réew mi, muy jàngoro ji nga xam ne moom la la Cour des comptes wan ne la lii mooy feebaru réew mi. Nga yow nga xam ne jàngoro ji yaa ko causé.
Waaw, dëgg la.
Yow yaa waral feebar bi am. Moom sax am na ci cër. Mi ngi noonu.
28 millions yi.
28 millions yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mu wóor na ni lii mooy bulletin de santé bi.
Moom moo ubbi baal.
Yow waroo ñëw di fàttali feebar, di wax ci feebar.
Waaw, ak naan
parce que feebar bi yow a.
Ak naan piqûre bi wóorul ci malade.
Waaw, ñoom ñii ñoo nekkoon ñi nga xamante ñu xam nga Yoro def na ci kii bu extraordinaire, faram-fàcce de Sénégal, def ko jëmm jàngat ni ko wër waa système beeg waa kii, mais jàngat bu extraordinaire la ci def vraiment bu waaw Yoro. Suivre naa ko mu def ci jàngoro ju jàngat bu extraordinaire. Loolu mooy li nga xamante ni bi moo fi ne. Maanaam ñoom tey le fait que ñuy wax bor bi, xam nga tudd na bor bi, nee na bor bi état bi leb, bu ñu fi fekkoon dara danañ leb.
Déedéet.
Loolu mooy wane ñoom kañ li ñu war a tiitaroo mooy dañu waroon a wax ne Macky Sall bàyyi na fi nangam, mais Macky Sall li mu fi bàyyi ay bor la fi bàyyi.
Waaye dëgg la.
Abdoulaye Wade bàyyi woon na ko marge boo xamante ni bii bu extraordinaire.
Macha Allah.
Mais moom bi mu ñëwee.
Taux boru Ablaye Wade bi bëri wutoon.
Non, bëriwut. Kii def ko plus de quatre fois xaw ma kii nga naan la. Taux boru Abdoulaye Wade. Kii li kii da ko waaye yow. Kii ba Badara Gadiaga di yuuxu rek boobu mi ngi woon neuf.
Waaw, 9 000, 9 000, waaw.
Milliards.
Parce que dafa jógee ci 8 000 dem ci 9 000.
Waaw, léegi te fi mu toll nii ñu ngi ci 18 500 nangam milliards. Donc ñoom li ñuy wax noonu, le fait que ñii di ñëw di leb rek, loolu seen gàcce la.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Parce que lii ndamu tey ëllëg président Diomaye mu dem ba joxe lengay ka fii ñëw ñëw rek tàmbalee liggéey.
Waaw, du fekk bor.
Waaw, dama seetaan keroog benn waaye daal di war gis Trump ne président nii lay mel, gis nga da ngay ñëw rek tàmbali. Ma ne ko waaw, ko c'est parce que bàyyil nañ ko fa lu mu tàmbalee. Am réew moo nekk noonu, mais fii fekkuñu fi réew, sànce lañ fi fekk boo xamante ni bi dañoo war a tàmbali.
Dañoo inauguré rek bàyyi.
Waaw.
Da nga dëgg de.